Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah leen ci seen xibaaru météo. Li ci gën a fas nag muy taw goo xam ne ñu ngi koy nemmeeku di ko yaakaar ci bëj saalum réew mi, rawatina booru Kédougou, wàllu yaan nag jëm ba boori Casamance ci ëllëg. Waaye tamit tàngaay gu tar goo xam ni niñ ko nemmeekoo ci fan yi wees yëpp dana fi desandi, rawatina ci diggu réew mi ak bëj gànnaar ak penku. Bu njaalee ci leeral xibaar yooyu la, Imasat bi mi ngi ñuy won asamaan soo xam ne dana daanaka leer bu baax. Dana ami niir nag yoo xam ne ay niir yu ndaw la yuy jige ci biir géej wàlliyaan dugg ci biir dëkk bi, ak yenn niir yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar diggante Guinée, Mali, wàlliyaan nag jëm ba boori bëj saalum bi. Loolee nag moo ñu fi mën a indil taw niñ koy waxee léegi ci tàmbali bi. Bu ñu xoolee carte guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, asamaan si dana leer, dana am yenn niir yu faral di doxantu ci boori bëj gànnaar gi jàpp soow bi ci boori Ndakaaru. Waaye bëj saalum bi nag jàpp boori penku bi, foofu asamaan si dana ami niir yoo xam ne sax mën naa indi taw ca boori Kédougou ci guddik tey gi la. Waaye tamit ay niir yu takk yoo xam ne dañ ko nemmeeku diggante Bakel, Tambacounda jàpp boori Casamance. Température nag dana wéy di dal ci yenn gox yi, rawatina ci bëj gànnaar ak sow. Ñu ngi fay xaarandi 22 degré, muy température bi gën a dal ci diggante Louga jàpp Mbour, Ndakaaru jëm nag ba boori Kaffrine. Waaye 23 degré jëm ba 25 degré dinañ ko xaarandi daanaka ci gox réew mi yëpp. Waaye nag dana gën a kawe ca penku réew mi. Matam ñu ngi fay xaarandi 26 degré, waaye 27 degré di température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ci boori Bakel. Bu ñu jàllee ba ëllëg nag ci bëccëg gi, muy daanaka ci alxames bi, asamaan si dana leer, jant bi moo fiy gën a fës ànd ak tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi, rawatina ci bëj gànnaar ak penku. Niñ leen ko waxee ci tàmbalik bulletin bi, 40 degré dinañ ko xaarandi ci Linguère, 41 degré ca Podor, 42 degré muy température bi gën a kawe dinañ ko xaarandi ci Matam. Foofee nag xam température dafa kawe, foofee ñu ngi fay am ngelaw lu penku. Ngelaw lu penku boobu nag mooy harmattan boo xam dina fës ci yooyu gox. Bu ñu jàllee ci bëj saalum bi, température dana dalee ci 33 jëm ba 44. Dana gën a kawee nag ci diggu dëkk bi, 36 ba 38 ci diggu dëkk bi. Waaye bu ñu demee ba ci côte bi nag, rawatina boori Ndakaaru ak boori Ndar, ñu ngi fay xaarandi 30 degré jàpp 31 degré ci diggante Ndakaaru ak Ndar. Loolee nag li ko waral mooy ngelaw liy jógee ci biir géej nag mooy taxat température yi xaw a dal. Bu ñu demee nag ba ci guddi gi, asamaan si dana ami niir. Guddik ëllëg, muy daanaka guddik àjjuma lay doon, ñi ngi xaarandi ay taw ci diggante Kédougou jàpp nag Casamance bi yëpp, lu ci mel ni Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda. Mbokk yi, di fàttali rek xanaa que ni daanaka nawet gi jeex na ci gox yu bëri ci réew mi. Lii des ci taw nag ñi ngi koy séntu ci bëj saalum bi, rawatina boori Casamance ak Kédougou. Loolee nag moom la ñu leen doon xibaar ci guddik tey gi la jàpp nag ba ëllëg ñu ngi fay yaakaar ay taw. Bu loolu weesoo nag, ñu jëm ci jeexintalu bulletin bi, wax leen lu tuuti rek ci wàllu COP 26 boobule, mooy ndaje bu mag bi nga xam ne mi ngi amee Glasgow, tàmbalee ci altine gi weesu. Tey nag dañ ci doon waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu énergie renouvelable. Énergie renouvelable, boo leen ko déggee, muy xeetu énergie boo xam ni gudd guy sax la dàkk ci àdduna bi, rawatina énergie bi nga xam ne ñu ngi ko mën a jëlee ci daanaka jant bi, wala énergie bi ñu mën a jëlee ci ndox li muy géej gi, wala tamit énergie bi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci ngelaw li. Loolu la ñuy woowee énergie renouvelable wala énergie propre. Yooyu nag buñ koy faral di jëfandiku, day tax ñu wàññi lépp loo xam ni moom mooy émission gaz à effet de serre. Émission gaz à effet de serre boobule moom mooy yokku réchauffement climatique bi, ba tax na dëkk bi gën a tàng, ba tax na marel yi gën a bëri, ak yeneen i catastrophe yoo xam ni mën naa am bu dee réchauffement boobu dafa continuer. Ba tax na nag ñu ngi leen di ñaan ci ay jumtukaay yoo xam ne ci COP 26 bi waxtaane nañ ko, nan la ñuy def ba dooleel dëkk yépp ñu mën a di utiliser lépp luy énergie propre, mooy li nga xam ne mooy jógee ci jant bi, muy jógee ci géej gi wala ci ngelaw li. Mbokk yi nag, li moo doon xibaaru COP bi ak li nga xam ne moo jëmoon ci wàllu bulletin bi. Ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.